Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar te di leen di jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu baax ci dellusiwaat ci jotaay yi ñu doon doxal téereb sëriñ bii di Masaalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaan wala Daymaani. Di sant suñu borom bu baax ci xéewale gi ñu xéewale jéema leeral mbindum sëriñ bi ci sunu kem kàttan gu tuuti. Ñu ngi yemoon ci bunt bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, muy faslun fi tafsili baadi dawaa'i wa baadi arradail. Ñu ngi jotoon a leeral lu jëm ci wàllu rëy. Ñu ngi tàmbali tey nag di leeral lan mooy li ñu wax al ujbu, maanaam aaw jëf, naw jëf. Al ujbu nag ci bunt bi sëriñ bi daanaka li ëpp ci lim ñuy leeral ci bunt yi fii nii mooy yëf yi daanaka du ci leeral lu bari, waaye saafara yi lay leeral. Moo tax mu ne amma dawaul ujbi fi ma nuqila an yaclama al-caabidu anna al-camala laysa lahu li kawnihi mudallala wa annahu yumkinu an la yuqbala. Nee na saafara ji nga xam ne ci la nit ki mën a saafara aaw gi muy aaw ay jëfam, maanaam naw gi muy ñaw ay jëfam, bi ci jiitu mooy mu xam ne sunu boroom moo ko xéewale, muy jëf-jëf ju baax jooju, wala loolu mu jàppee jëf ju baax. Su xamee ne suñu boroom moo ko xéewale rek, dafay daldi xam ne jëf ji dëgg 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 jógewul ci moom. Kon maanaam moom daanaka jëful, daanaka suñu boroom ci kàttanu suñu boroom lay defee. Kon lu mel noonu boo ko xamee rek ci sa xel, da ngay daldi xam ne loolu du sa njàmbaar, wala ka ko taxawu tamit du yaafuusam. Ndax jàng nañ ay yoon xawqala li muy la muy jariñ mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Amul pexe wala kàttan gu nit mën a def ci ak topp, wala li maanaam pexe mu nit mën a def ci topp, wala kàttan gu nit mën a amee ba mooy. Kon loolu lay ñëkk xam. Bu xamee loolu nag, moo xam ne jëf ji tamit mën naa am suñu borom du ko nangu. Waaw, maanaam mën naa am suñu borom du ko nangu. Moo tax mu ne wa annahu yumkinu an laa yuqbala wa annahu ma zaala daa taqsiri fiihi wa lam yaji bi kannaqiiri fi janbi ma alayhi fi xaqil jalil bal lam yaji bi darratin wala fatil. Bi topp tamit mu xam ne lu ay jëfam bari bari, lum nuru ay jëf yu bari, lum maanaam ay jëfam lum niru lu bari, lu mu ko niru, lu mu ko mënti niru, maanaam bari waay bi lu mu mën a toll, la muy njëkk a bàyyi xel rek mooy moom liy dox digganteem ak boroomam ci xàquk jaamu suñu borom, moom mënut a taxawee lu ci gën a tuuti, mënu ko taxawee, maanaam lu tolloog pepp suuf sax moom mënta taxawee la war ci digganteem ak suñu borom. Loolu ku ko def doo naw sa jëf. Maanaam bu fekkee da ngay julli lu bari, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi lu mu bari bari, nit ki na def ci xelam ne li war ci digganteem ak boroomam ci jaamu Yàlla mënu koo taxawee. Kon ginnaaw mënu koo taxawee nag, day def kem kàttanam, na wërta mën a wërta xalaata naw loolu muy jëf. Moo tax mu ne wa annahu ma zaala da taqsiri fiihi wa lam yaji bi kan naqiiri fii janbi ma alayhi fi xaqil jalil, li ko war ci digganteem ak borom bi, bal lam yaji bi daratin wala fatin. Wa anna man ala siwa llahi i'tamad anhu taxalla wa tawa yowma nakad. Nee na na nga xam ne tamit képp koo xam ne dafay jëf-jëf joo xam ne sukkandikuwul ci suñu borom, maanaam dafa jàpp ne moom xéewalu sunu, maanaam suñu borom mi ngi koy dugalee aljanna ci ak njàmbaaram moom ci ak njàmbaaram, maanaam moom léegi sukkandikuul ci suñu borom, waaye mi ngi sukkandiku ci ay jëfam.
Loolu tamit ku ko bàyyi xel, ku bàyyi xel ne suñu borom la ñuy war a sukkandiku ci jëf, maanaam dañuy jëf te Yàlla rek tax, dootoo naw sa jëf, dootoo naw sa jëf. Wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha laxdatun xaqira. Nee na lii waxoon nañ ko ci, jàngoon nañ ko ci Jawharu Nafis, ci maytandiku aaw jëf. Bari na jaamu gu bari, maanaam nit bari waa na fu nit di jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne daa bari lool, waaye la koy yàq mooy diggante su gàtt ci la yàqoo, maanaam diggante bi muy yegee ne moom am na lu mu def lu baax rek, jëf ju baax jooju mën na yàqu. Kon daanaka jëf ji da nga koy def mel ne ku añ, kuy añ wala kuy reer, maanaam jëf ju baax, maanaam da nga koy def goo xam ne du ànd ak benn commentaire, maanaam da nga koy def rek daal di jàll. Noonu la ab jullit war a jaamoo Yàlla, maanaam def daal di jàll. Amut mi ngi mel ni ngay xëyee suba daal di naanus café wala naan ndox, nga xam ne daanaka doo ko xalaat sax ne defoon nga ko ci journée bi. Noonu la jaamu Yàlla war a mel boo bëggee dëgg-dëgg aaw gi ngay giñ ciy maytandiku jóge ci. Moo tax mu ne laa yanbaghi lil abdi daawa azma qurbatihi li rabbihi di ni'ma. Nit ki wërta xalaat sax di wane màggaayuk wala jege gum jege suñu borom. Nee na nit waru koo jéem a wane, waru koo jéem a yëg fenn. Fii nag am na lu ñuy leeral ci luy nuru wala boog mën naa nekk aaw jëf, mën na koo niru, mooy dinañ ko jàng ci kanam, mooy suma bi ñuy waaju dugg nii sax. Mooy léeg-léeg nit ki la muy wax ne moom lay def ci ay jaam Yàlla, sant Yàlla la ca jublu. Loolu nag dëgg-dëgg nit ki moo koy xam ci lam ci jublu dëgg-dëgg. Maanaam ñu maytaniku jàpp ne képp kuy wax la muy def ci ay jaam Yàlla rek da caa jublu aaw ay jëfam, wala daf caa jublu ndéggtal, waaye xëy na dafa taxaw ngir sant suñu borom xéewale yu mu ko xéewale ci mën a jaamu googu jaamu. Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddith la yoon la sunu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Xaqiqatu sum mu ne kon nag ñu ñëw ci déggtal. Xaqiqatu sumati fi qawli rida fi qawli radi ixbaaru sacyin saalixin li garadi aw li garadin yunsabu liddunya ka madxin wa ajab wa hiya uxtun lirriyaai fi nasab. Nee na dëgg-dëggi li ñuy wax sumaa mooy déggatal nag, maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy dégg ñu naan nangam ak sàngam la ñuy taxawee ci guddi ci ay rakka, wala nangam ci ay xasida ci ay bayt dañuy jàng, nangami xisb ci alquran la ñuy faral di jàng par bis. Nga xam ne day mel ne dañ cay jublu wax nit ñi seen taxawaay seen diggante seen borom. Loolu nag balaa moo tudd déggtal day tax day fekk ki nga xam ne mooy xibaar loolu jublu ci bëgg àdduna gu mel ni ñu koy tàgg wala ñu ko ci yéem. Nee na xam ne kon loolu mooy sumaa, mooy déggtal. Kon na nga xam ne tamit mbokkum ngistal la. Day mel ne ngistal da nga koy def nit ñi di gis, bu dee lee nag da nga koy wax nit ñi di dégg, nga xam ne da nga koo def ba noppi fi kenn fekkewu ko, waaye da ngaa génn di ko wax. Loolu itam ni ma ko waxee woon, Seydina Usmaan radiallahu anhu wa arda daan na wax, mas naa wax li muy taxawee par guddi ci ay rakka. Mu mel ne dafa am ñu jàpp ne dafay wanewu, moom mu xam le ne la hawla wala quwwata illa billah, maanaam moom mu xam ne moom du ci dara. Kon yu mel noonu dees ko tuddee ndéggtal, maanaam loolu nag laaj na pas-pas bu kawe ak àgg ca Yàlla gu kawe kawe ngir mën a ràññetle yow mii di def jëf ji, ndax da ngay ngistal wala da ngay ndéggtal wala da ngay def ngir Yàlla. Du lu yomba ràññetle ci nit ñi. Li ci gën a wóor rek mooy maytandiku ko, ndax déggees na nit ba tàyyi ñu xam la muy jàng ci xasida, la muy jàng ci alxuraan, la muy naafila, la muy wérd. Loolu yëpp am na solo, maanaam def gi. Waaye wax gi bu yàggee, donte yow wax gi bu jubluwoo ci woon ngistal wala du jubluwoo ci woon ndéggtal, nit ñi mën nañ la ko yóbbee. Maanaam dégg gi ko nit ñi di yëg dégg mën na la ko yóbbee. Maanaam ci misaal naka la ko mën a yóbbee mooy des na wax ak jaam Yàlla ba nit ñi xam la ci. Loolu day mujj tënk la Ci ne yow jaam Yàlla gi defatoo ko ngir Yàlla, waaye da nga koy def ngir nit ñi xam nañ la ci rek. Diw sàngam 20 xisb, 20 xisb yi Yàllaa taxoon ci tàmbali bi nga koy tàmbali, waaye da nga dem ba nit ñi daanaka not nañ la not goo xam ne mënoo xëyee te defoo ko, ndax jàpp nga ne soo xëyee defoo ko rek nit ñi dañ naan ah moom de lam doon def wàññi na ko. Moo tax donte Yàllaa taxoon nga koy wax sax, wax gi mat naa moytu, moytandiku. Nit ku nekk lam séq ak boroomam na ko séq ak boroomam, ngir ne séq ak sa boroom ak jëf mooy tegtal ne yow suñ boroom képp moo tax def, mooy tax itam suñ boroom di ko nangu, ndax suñ boroom du nangu benn jëf boo xam ne nit da caa rax dara lu koy yàq, da caa raxu ngistal wala mu rax ca ak aaw wala mu rax tak ndéggtal ak yu ne ak yu ne mel. Kon loolu mooy suñ bindub tey, ñuy jéggalu di jort lool ne am na lu ci leer, li ci leeru tamit ci sunu dëng xam-xam la, sunu gàtt làmmiñ ak sunu dëgëru fit. Di ko sant Yàlla, di koy jéggalu sunu borom itam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.